Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen émission L'actualité de la semaine, muy actualité yi gën a fës ci semaine bi te NGTV di leen ko présenté, muy la télé de la nouvelle génération. Mbokk yi, dañuy dooree xibaar yi ci décision forte yi nga xamante ni njiitu réew mi jot na koo jël ginnaaw bu muy amal conseil des ministres tollook àllarba 20 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Moom njiitu réew mi nag, laata muy tàmbali discours am, jot naa yëkkati ay kàddu njaal jébbal ko umma islamique bi, rawatina communauté xaadiriya. Ba tey it mu ngi jaare kii di Thierno Birahima Ndaw, Amath Dansokho ak Amadou Tidiane Ba. Niki noonu moom njiitu réew mi jot naa jël ab décision jël turu Amath Dansokho bi nga xamante ni génn na àdduna atu 2019 bi ñu génn, tuddee ko établissement public bu santé niveau 2 bu Kédougou. Ba tey it hôpital régional bu Sédhiou dina ko jox turu Amadou Tidiane Ba, nekkoon ab ministre de l'enseignement supérieur. Thierno Birahima Ndaw moom nag dina ko tuddee hôpital ba nekk ca Kaffrine. Moom njiitu réew mi ginnaaw loolu nag jot naa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbas mi. Niki noonu ci la joxe ndigal ki nga xamante ni moo di jëwrina bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, muy wuyoo ci turu Abdoulaye Diouf Sarr, mu mën a jëmmal def yitte ci li nga xamante ni moo di sensibilisation ngir ñu mën a préparer vaccination contre le Covid 19. Moom njiitu réew mi ba tey mu ngi jox ndigal ñi nga xamante ni moo di force de défense yi ak sécurité yi ñu mën a aar kaaraange askan bi ngir ñu mën a amal ab campagne de sensibilisation bu mucc ayib. Moom njiitu réew mi ba tey ci cadre mbas mi mu ngi ñaaxaat ki nga xam ne moo di ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ñu mën a am ay njeexintal ci waxtaan yi nga xam mu ngi ko doon séq ak partenaire am ngir ñu mën a taxawal ab plateforme lépp ngir jëmmal li nga xamante ni moo di vaccin contre le Covid 19. Ba tey it mbas mi di coronavirus indi na ay njeexantal yu doy waar ci fànnay activité yépp. Ginnaaw bu mbas mi dugg ci fii ci réewum Sénégal te njiitu réew mi jotoon a jël ay décision dakkal yenn activité comme làmb, loolee nag nekkoon na ab mbir bu métti mbërkat yi. Ginnaaw ay doxu ñaxtu yuñ ciy def, teewut ba tey activité boobee ubbeegu la. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Siteu di kenn ci mbër yi, ginnaaw bu ñu koy invité woon ci benn émission arène sénégalaise, moom Siteu nag muy xamle li nga xam ne moo di mbas mi di coronavirus impacté na leen bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci domaine u làmb. Malgré sensibilisation yi ñu def ak plaidoyer yi ñu def lépp, teewul te mbir mi tàmbaliwul benn yoon. Ba tey honorable député Boubacar Seye di président l'organisation non gouvernementale Horizon Sans Frontières, moom nag caabi féete na ko ginnaaw buñ koy duuta baaraamu tuuma que dafa luubal xaalis bu takku bu tollook 118 milliards ci suñuy koppar. Xaalis boobee nag nekkoon ab ndimbal boo xam ne Union européenne jëloon na ko jébbal ko gouvernement bu Sénégal ngir ñu mën a xeex li nga xamante ni moo di l'immigration irrégulière bi, maanaam mbëkk mi. Moom monsieur Boubacar Seye nag jot nañ ko arrêté ginnaaw bu mu jugee ko woon fee ca réewum Espagne jëmal ci fii ci Sénégal. Ci la ko section bu recherche bu Colobane ci lañ ko téyee, defeere ko. Moom nag jotoon naa jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di juge d'instruction ni ki talaata bi ñu génn. Moom nag jot nañ ko placé sous mandat de dépôt, jamono ji ma nga yeewoo ca prison ba. Niki noonu nag arrestation boobee nga xam ne def nañ ko honorable Boubacar Seye métti na ñenn ci askan bi, ba tax ay organisation ñoom nag jóg nañ lancé benn appel jëmale ko diaspora bi ngir ñu amal ab forte mobilisation dimbale ki nga xamante ni moo di honorable Boubacar Seye. Niki noonu ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu libéré ko ci nu mu gën a gaawee, teg ci mu bañ koo teg benn daan. Ñooma organisation yooyee nag jàpp nañ ni monsieur Boubacar Seye mérito wu la benn yoon ñi di ko traité ci anam bi ni mel, ginnaaw bi nga xamee ni yitteem yépp mu ngi ko def ngir défendre émigré yi. Ci fàttali, moom Boubacar Seye di président de l'organisation non gouvernementale Horizon Sans Frontières, moom mi nga xam ne kombaam yépp ak yitteem mu ngi ko concentré ci li nga xamante ni moo di Afrique, plus précisément ci Sénégal, ngir xeex intérêt yi nga xamante ni moo ñeexal diaspora bi, maanaam doomu Sénégal yi nekk bitim réew. Ba tey lii di ab tiis bu doy waar bu xewee ci site bu Ngajaga ginnaaw bi fa ab teenu gaz tàkkee ci semaine yi ñu jàll, te benn nit jotoon fa ñàkk bakkanam. Niki talaata bi ñu jàll, beneen nit jot na fa ñàkk bakkanam ci site boobee. Nit kookee nag nekkoon na ab missionnaire de sécurisation bi, maanaam ab gendarme muy wuyoo ci turu Sakura Gueye. Moom nag jot naa ñàkk bakkanam.
Foofee ca explosion bu teenu gaz ba, ginnaaw bi mu labee ci ab bassin de rétention, ginnaaw bi ñu fayee safara ba. Avant moom, am na benn ingénieur américain bu doon wuyoo ci turu Henri, mooma nag amoon fa ay gaañu gaañu bu métti ci lakk yooyee ba mujjee ñàkk bakkanam ci explosion boobee. Nit ki ko ñaareel moo di gendarme boobee di wuyoo ci turu Sakura Gaye, mooma nag ñàkk na bakkanam ginnaaw bi mu labee ci biir bassin de rétention bi. Moom nag nekkoon na ci wetu ndox yi ci benn profondeur buy tollook 4 mètres. Moom nag, ginnaaw bi ñu gisee néew bi, jot nañ ko transféré fële ca morgue bu l'hôpital Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon. Baba Malabe Makuru di ab nit ku doon woote woo nekk yonent fële ca diwaanu Louga, mooma ak ñeent ci ay jegeñaale ma, ñooma nag lañ jot a placé ginnaaw bi ñu dégloo parquet de Kolda. Ñoom nag placé nañ leen sous mandat de dépôt niki altine bi ñu jàll, 18 ci weeru janvier 2021. Ñoom nag jamono ji ña nga yeewoo fële ca maison d'arrestation et de correction du Fouladou. Ñooma nag placé nañ leen sous mandat de dépôt. Li waral mbir mi ni mel nag, ñoom dañ leen a jotoon a duuta baaraam ci ginnaaw bu ñu détourné benn mineur ci mbiru pédophilie bi, maanaam ànd ak ndaw boo xamante ni mature gut. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy information, ginnaaw xew-xew boobu am na beneen accusation bu doy waar bu ci dolleeku, mu di benn ndaw bu jigéen bi nga xamante ni ay atamam tolluwut sax 14 at, moom la ñu defaat ñaawteef bi ni mel. Li ñu envoyé ko ci gynécologue bi. Suñu sukkandikoo ci suñuy information, nee nañu kookee nag ay atam mu ngi tolloon ci diggante 10 ak 12 at. Ci fàttali, résultat yi gynécologue yooyu génnee moo di ndaw yooyee dañ leen a tëddee, te ku leen tëddee du kenn ku dut Baba Malabe moomee doon woote woo yenent. Preuve yooyu yëpp nag la procureur dajale ba tax mu placé ki nga xamante ni moo di sëriñ boobee ak ay ñoñoom sous mandat de dépôt, di xaarandi seen procès ak juge bu d'instruction ba. Mbokk yi, ñu àndu jëmale ci xibaaru bitim réew. Vaccin Covid 19, Europe jot naa décaissé lu tollook 556 milliards ngir jébbal ko réew yi nga xam ne dañoo néew doole. Commission européenne bu état membre de l'Union européenne ak Banque européenne d'investissement BEI, ñoom nag jot nañoo def annonce boobee ginnaaw bu l'Union européenne tegee ci table bi lu tollook 556 milliards 750 millions francs CFA, tollook 850 euros, lépp ci anam bi nga xamante ni moo di l'initiative mondiale COVAX. Loolu nag di ab communiqué bu ñu yëgle. Ci fàttali, COVAX moom nag dara taxu koo jóg lu dul dimbale ay millions yi doomu aadama yi nga xam ne bokk nañ ci 90 dëkk ak ñaar yi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci pays Afrique yi, li ci mel ni Asie, des Caraïbes, du Pacifique ak pays voisinage yi oriental ak méridional ak l'Europe. Tim Europe ba tey yemut foofu, mu ngi engagé wu pour accélérer xeex mbas mi jaarale ko ci li nga xamante ni moo di vaccin bu coronavirus. L'Union européenne yemut foofu, ba tey mu ngi engagé wu di accélérer, jël ay matuwaayam yépp ngir xeex li nga xamante ni moo di mbas mi jaarale ko ci li nga xamante ni moo di vaccin bi nga xam ne yaakaar nañ ni fii ak délai bu gàtt dinañ ko wasaare ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Afrique. Ba tey ñu dellu ca Amérique. Donald Trump moom nag jotut fekkee li nga xamante ni moo di serment boobee naataangoom bi doon def di wuyoo ci turu Joe Biden. Moom nag jotoon naa quitté Maison Blanche ba. Gannaaw ba muy dem nag, kàddu yu mu mujjee yëkkati jëmale ko askan bi moo di: "Li ma gën a neex ci sama àdduna moo di ginnaaw bi ma nekkee seen njiit yenn États-Unis yi." Te yemul foofu rek: "Donte wàcc naa tamit, nekkatuma président, du tax ma toog, du tax ma noppi. Dinaa leen xeexal, dinaa seetlu te dinaa déglu yi tamit." Niki noonu moom Donald Trump moo ngi ñaanal ki nga xamante ni moo ko wuuta ci présidence ba ba mu ama ndam. Kàddu ya mu mujjee wax na ginnaaw bu muy won ginnaaw pouvoir ba moo di: "Maa ngi dem, waaye dinaa delsiwaat." Moom Joe Biden nag mi nga xam ne moo wutu Donald Trump jot naa prêter serment am ni ki àllarba bi ñu jàll, 20 fan ci weeru janvier, foofee ca Maison Blanche. Joe Biden nekk 46e président des États-Unis. Mooma nag ci serment boobee jot na fa signé lu tolloo ko 17 accords.
Accord yooyee nag, ya ci gën a fës mën nañoo jàpp li nga xam ne moo di xeex li nga xam ne moo di mbas mi di coronavirus, ba pare jàppale nit ña ca loru. Ba pare tamit ma ngay wax dina réintégré waat li nga xamante ni moo di accord de Paris sur le climat. Ba tey dina annuler mboolem décision yi nga xam ne naataangoom bii di Trump jotoon na ko fa samp, rawatina ci l'immigration. Ba tey it dina fexe jëmmalaat li nga xam ne ñoo di États-Unis ñu mën a bokkaat bu baax a baax ci OMS, di Organisation mondiale de la santé, ak yeneen ñi ni mel. Ginnaaw loolu, vice présidente boobee di wuyoo ci Kamala Harris mooma tamit jot na jàmbaarloog askan ba wax ak sénateur yi nga xamante ni ñoom lañ fal ci nouveau gouvernement bi. Mbokk yi, lii moo ndar képp xibaar yi gënoon fës ci semaine bi. Ñu leen di jox dikk daje semaine bii di ñëw ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi ak ci taaxirlu bi.